Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmed Tijani. Mboolem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer, ki xotti sama xol def ci Yàlla, ki Yàlla sédd muy séddale, kooku di Mawlana Cheikhul Islam Hadj Ibrahima Niass. Jërëjëfe Baye, jërëjëfe Sang Ndiaye. Man nag dama am sama style bopp, ndax dama koy wax. Ku ñëw kër Sang Ndiaye fekk fi ay xale yu ndaw, nga mag leen fuuf, seen àlluwa sori lool, sooy wax di nga tiit. Du question nga nekk doomu Baay Ñas, du question nga nekk doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que mun nga nekk doomu Baay Ñas, nekk doomu Yonent bi, te soo doxul ci xam-xam, xam-xam du ñëw ci yow. Xam-xam danga koy jàng, soo ko jàngee Yàlla may la ko, nga am fit pour taxaw pour mun koo wax. Sang man ak moom suñ xaritoo mun naa am ci ësal la, waaye ci zaahir yàggut, parce que nit koo xam ne laa amul benn doomu aadama bu may xaar ci yow loo xam ni daf may jaaxal, ndax àddina li may wax dégg naa léegi tuubaay wax ko, tàppet warta nekk ci taalibe Baay. Man tàppetuma, ragaluma ci li ma nekk. Jërëjëf ñaa xaalis moom dama koo bëgg, moo tax ba ñuy wax ne jox nañ ma ko, ma daw ko ak ma koo bëgg. Ñaa li doy na, ñaa doy na, waaye bu ma baatare bongo Cees laa dëkk de. Ah ñaa yaa ngi may def li ma Abdoulaye Gueye defoon keroog Pullman, taalibe Sang Njaay bi gis ma ma añ ba pare rek mu ñëw fay lépp dugal ci sama ah waa ñaar loo bëgg da ngay xaru xanaa. Jërëjëf. Waaye Omar, xaaral ma sédd la, bàyyi ma sédd la, yow sama xarit la, sédd naa la. Non, bu ma baat damay bañ ñi ñuy seetaan ci télé yi ñu yaakaar ne dañuy folklore. Déedéet. Ñas Kumba Abdallah. Macha Allah. Xalil Baye Niass, doomu Cheikh Mouhamed El Mokhtar, sa baay moo doon toog Cheikh Ibrahim Niass bi su meree, sa baay moo doon ñëw jël duwaan yi di ko jàng ba Cheikh Ibrahima Niass mokkal. Kon yow da ngay lekk, waaye bàyyi kon ma dencee ko côté balaa maa génn nga may kar. Waaye Niass Kumba Abdallah ñoo màggandoo. Li may wax léegi rek damay ragal nit ñi di ñu seetaan yaakaar ne dañuy folklore. Waaye ku dégg Mawlaaya Seydi Ali Cissé mii nga xam ne baayam mooy al imaam al akbar Cheikh Ahmed Tijani Ali Cissé, Fatimatu Zahra di yaayam, bokk na ci ñi nga xam ni ñu gën a kawe ci li nga xam ni mooy xadis yu wér yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Sénégal ak ci àddina bi, bàyyam bokk na ci. Bokk na ci ñi nga xam ni ci borom xam-xam yi nga xam ni xam taarix ci Cheikh Ibrahim, xam taarix ci Medina, bàyyam bokk na ci. Kon su teewul fii tey rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér te gën koo dëgëral ci barke maamam Mawlana Cheikh Ibrahim. Damay wax ne li tax ma jàppanteeg sang, gis naa façon muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass bu nekk, waaye Seydi Ali waxtaanam dafa am lu mu wax, nee na taalibe njëriñ te Talmidu Wul Abdallah buñ fàtte ne Cheikh Ibrahima Niass lu taxoon mu fonk ko, talmidi ka ismi, lu taxoon mu fonk talmidi mooy talmidi dafa nekkoon taalibeem, waaye dafa mënoon xidma, dafa mënoon xidma. Xidma gi mënoon ci Cheikh Ibrahim, nekkoon commerçant bu mag, dem ba lépp lu mu am ci camion ak ci kër mu yëkkati ko jox ko Cheikh Ibrahim, doyloo Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim daf ko garanti na ko ci àddina doo ñàkk ba ilaa yawmi diin, te ñàkk boobu musu koo def. Mooy ki nga xam ne mbooleem muqaddamu bàyyi ci Mauritanie ñépp am nañ ay taalibe yoo xam ne dañuy dajale, moom gisuñ ay taalibe yu ko topp, te suñ paree moom mooy dem dajaleel boppam, ëppale leen lu muy joxe. Moo tax tey Yàlla may na ko moom rek moo nekk ci wetu Cheikh Ibrahim. Sang boole ñaar. Bàyyi dafa ne samay taalibe lan la? Bàyyi ne samay taalibe li may wut ci ñoom xam-xam ñu am ko, ndax Bàyyi dafa ne xam-xam moo njëkk ci lépp ci kaw suuf. Tey su fekkee ne muqaddam yi dañuy jàngale, royewuñ ko fenn, nañ waxante dëgg, xasuma kenn, royewuñ ko lu dul ci Sang Njaay. Dañu wax dëgg nag, ci moom laa wala man boo ci moom laa ko njëkk a gisee, te xam naa ne bëri naa ci ay morom. Jël ay xale teg leen ñuy jàng, xale boo ci gis mu raw koo xam ni macha Allah toog na ay ati at di jàng fiq te sori. Parce que dama toog ci caaxo lañ koy wax, ci ma gis benn koo xam ne militaire la, militaire bi ñëw taxaw di wax, ma koy seetaan, muy wax ma koy seetaan, muy wax ma koy seetaan. Ma toog ba ci kanam, ma ne nii garsuwaat xoolaat sang, te ba mu ñëwee ci sang yàggul, te wóor na ko ne jàngutoon, waaye ba mu ñëwee ñoon Omar rek, ñoon seete, ñoon jaam ak ñépp jàpp nañ ko, satoo ko, jàngal ko, dugal ci moom xam-xam, muy wax loo xam ne lu rëy la. Ba keroog man damaa yëg sama bopp.
Wallaay Ñas, caméraman yi sax dañuy def caméraman yi Ñas.
Waaw, léegi damay laajte su amee lu mel noonu, man ma nekk doomu Cheikh Ibrahim, man nee naa leen dara feesul sama bët. Man Yàlla may na ma à 93 ba may nekk métropolis, mu nekk Café de Rome, nga xam ne foofu laa doon baale, boobu maa ngi dawal 190, te jamono jooju mooy range. Ma wax leen, dama teel a riche, teel a bëgg lu baax. Jëlal jam jooy may daal. Damay wax ne ku jeex ci bàyyi xam Cheikh Ibrahima Niass, Dara waru laa jaaxal ci kaw suuf. Dangay doylu parce que man lu mu dee dee, wallahi lazim, lu mu dee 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 dee, liggéeyal naa Mawlana Cheikh Ibrahim. Parce que lu bëri ci génération bi tey dugal naa ci ñoom mayn boo xam ni amatuñ kersa, ndax damay wax ne taaliba Baay warta complexe. Ndax kan mooy Cheikh Ibrahim? Dégg naa léegi Touba wax ko, nee na 1901 affaire bi naaw, 1902 naaw, 1903 mu naaw, mu décollé. Ku gën a civilisé ci àddina mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ku gën a rafet ci àddina mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Ki Yàlla bind mu gën a rafet ci doomu aadama yi mooy yonent bi. Te Cheikh Ibrahim Niass moomu moo nekk xalifa. Ñun ñu nekk ay taalibeem, te lu ñu wax Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Lu tax ñuy rus wala ñuy complexe? Nañ arrêté ñun taaliba Baay, te nañ bàyyi xëccoo gi. Sama muqaddam moo man sa muqaddam, sama sëriñ a man sa sëriñ, man maay taalibe diw wala diw mooy nangam. Yooyu yëpp jëmul fenn. Xam nga lu jëm fenn mooy liy sang di def. Tagguma la de, sama xarit nga. Daaw ñaata nga joxe ci ziyaara bi? La nga joxe ci ziyaara bi ren wax naa la def ko 4 millions wala 5, te man gëm naa ne danga koy def. Xam nga loo leen mëne jëf. Ñun soxla wuñ bàyyi a baax, jërëjëfee bàyyi, bàyyi naa nga. Ñu nag weddi wuñ ne xam nañ ne bàyyi a baax, bàyyi am xam-xam, weddi wuñ ko ci àdduna bi, moo ci raw. Xam nga lu ñuy xaar? Liggéeyal naa bàyyi résultat, bàyyi a oote laajte lii laa soxla, daw naa yóbbul ko Cheikh Ibrahim Niass. Mais munoo nekk muqaddamu Cheikh Ibrahim Niass nga ne bàyyi ngay liggéeyal, li ngay am yépp bàyyi nga koy def te doo ko jox bàyyi. Man mën naa seede tey ci sang, parce que man ci gàmm gi ku ma gis jaay naa sama terrain, jël ko collecté ko kër Cheikh Ibrahim ci karo. Am naa seede, xale mu ngi nii wala keneen a ngi nii, wala waa Mérina yaa ngi nii, doomu Mérina yi, Cheikh Mourtada ngi ne, laaj leen ko doomu Baye Niass. Toogaan naa jaay sama terrain, ànd seeg jaaw, ñëwaat biir kër Baye nga xam ne Baye ba mu ko tabaxee ca 1937 xaw ma, wala ba muy tabax këram bi kenn musu koo tabax, ma ñëwaat changé douche yi, tabaxaat kër gi, defaraat ko, pentiraat ko, gasaat teen bi nga xam ne suuloon nañ ko, am na 50 at wala 60 at, ma sulliwaat ko. Te xaaruma ci kenn. Te suñ ma laajoon léegi, barke Cheikh Ibrahima Niass, waa Medina tey laa wax, sama mag Cheikh Mouhamad El Mahi na ma teg naa la ci taalibe yi, milliard laa soxla, 2 milliards laa soxla, xam naa nu ma koy defee ci taalibe yi am ko, ndax ñépp ma bëgg. Waaye sang bi keroog ba ma toogee ci gàmmu bi, billaahi wallaahi tallaahi, maa ngi koy seede Yàlla. Dama toog ci gàmmu gi, ma ne kër Baay nu muy ñàkkee ndox ak nu mu méttee, te gars yi dañuy fàtte na ne ay suñ tante ñoo fa nekk, te dañ leen di fàtte toujours. Te bàyyi na ko bëggoon këram gi. Ma ne war nan laay def man ba mën a am ndox? Ma romb Liberté 6 ci deux voies, ma gis fa nga mand yooyu di def diile ak pompier ak nangam. Ma dem ci waa ji laaj ko ne ko lépp lépp ñaata la. Waa ji na ma 1 million 800 et quelque yaakaar naa. Am na ñu ma jot a oo ne leen damay defar kër Baay, ay muqaddam, du ma tudd nag turu kenn, mais ñu ci bëri ñu ne ma waaw baax na incha allah, jéemuñ si sax 1000 francs. Sang dama toore sama xel na yar sang bi, wallahi lazim ba léegi xamaguma këram. Barke Cheikh Ibrahim mu ngi nii, laaj leen ndax mosu ngeen ma fa gis. Tabaski Yàllaa ma may ñu dajee, Mu demoon Somone tabaski si bay retourné crevé, ma gaare sama oto jógee Mérina, ndax man su ma rendee rek damay départ ju ñëwaat. 2 heures daf may fekkaat Dakar, ma toog defar sama omelette, lekk ba suur, tëdd. Aw ma ci problème. Ma taseeg moom keroog, ñoo bokk ci oto bi di waxtaan. Ñu bàyyi leen fa, yaakaar naa xaw ma ndax sawam ci woon wala keneen ci ki lay dawalal te jóg moo àndoon aw ma ñëw wàcce ko ci beneen këram bi, ñu nuyoonte dem. Bu ñu yaakaar ni dañuy déggante nag, waaye xam nga ñu bëggante ci Yàlla benn prise rek la, dañ koy branché rek, courant bi moom tout le temps mu ngi maas. Ba ma ko laajee ci jàmm gi ne ko sang de dama bëggoon kër ga pour ndox, affaire yooyu dafa am lu ñuy jaay fii. Mu ne ma facture bi ñaata la? Ma ne ko déedéet, du ma la ko wax, ndax xam naa ne su ma ko waxee muy jël yépp jënde ko benn yoon. Waaye nit da ngay am xel. Gis nga, damay jàngal sëriñ ne sëriñ du bëggee, nañ ko jox àddee, waaye du bëggee. Sëriñ noobul la war a doon. Sëriñ dafa war a ñafeel boppam di liggéey. Moo tax maa ngi yedd sama mbokku sëriñ yi, suñ dematee Europe fekk ñooñu nga xam ne liggéey bi dafay métti, ngay fayeeku 1500 euros, ma dal ci sa kër ay 2 semaines, 3 semaines, dama lay rey, dama lay sonal, parce que li ma war a fayee weer bii yépp ma jël la ko du la ko dundalee di la ko jox. Soo ñibbee damay téye sama bopp di yuuxu, te sañu ma ko def ndax yaay sama sëriñ. Moo tax nañ ci bàyyi xel tout le temps, buñ di laaj lu bëri di sonal sëriñ bi, ndax ñoom joxe rek lañ bëgg. Mu ne ma ñaata la? Ma ne ko déedéet. Ci saasi mu ne ma yónnee naa la 1 million pour yow. Keroog yaakaar naa président mii moo ñëw ànd ak Kébé. Wax dëgg Yàlla, félicitation Kébé, félicitation président, seen liggéey yi rafet yi nga xam ne yéen a ngi koy def. Mu yëkkati ñëw indil ma 500 000, taxaw na ma su fekkee doyul ma dool. Ma ne ko ah sang, jërëjëf. Waaye lu tax ma wax loolu yëpp, lii moo tax tey Médina ñépp ñëwal la. Njëriñ doomu aadama, njëriñ lañ koy soxla. Soo amutoon njëriñ, kenn du la ñëw. Nit suy xëy te du joxe, di romb ay dëkkandoom, kenn du la xool, kenn du la faal. Waaye dangaa bëgg Baay Ñas, xam nañ fi nga jógee, ci kër gi nga jógee, kër sëriñ la, nga bàyyi leen fa nga fa ñukk na la bàyyi la bay ñëw ba pare teg ci xale yi. Tey li ma dégg ci maarifa, man de doomu ku ko indi laa, waaye am na loo xam ne fatt na ci sama nopp. Nit buy soxor day wax li am. Soxor ban njëriñ la am ci doomu aadama? Soxor amul njëriñ. Ñun taalibe Baay waruñoo soxor, ndax bët bu set ñu ngi tey suñ kursi di wérdo salaatul faatihi, ah, di tudd laa ilaha illallah, di tudd astaghfirullah, nga xam ne day raxas xol. Mais vraiment tamit ngeen tudd nit ku baax, ku yàgg Dakar, kuy boole muqaddam yi, kuy jàppale muqaddam yi. Maag moom mu yàgg lool, mu nekk muqaddam boo xam ne ku effacé wu, muy Cheikh Abdou Ndaw ñii toog. Ma xam ko, mu xam ma, du at yii yëpp. Maa ngi dëkk Point 1, wax naa leen ko ne leen Thiès laa juddoo, mais ba may am 3 heures laa ñëw fii Point 1 ba 80 ñi indi ma Medina Baye. Gis naa Seyda Aliou Cissé moo ma dugal ci Daara Rabbani, waaye man ñu jël ma yóbbu ma bàyyi kële Cheikh Tidiane mele bàyyam bu ñuy wax Muuda ñoo jël Cheikhul Xayri yóbbu ma, ma dëkk ci Boubacar. Wax naa leen ne leen Cheikhul Xayri moo ma yar, ma dëkk foofu. Damaa teel a xam lu baax, xam luy lu baax, ndax dama ne ba may am 10 ans la ma Cheikhul Xayri njëkk a jox taalibeem, jox ma 1 million 84. Bëggee ak ragal sëriñ bi jël ko, moo tax ma jël ko suul ko ci àll bi, ba léegi gisaguma.
Baaxa moo fa nekkoon, Cheikh Tijani doomu Alaaji Abdoulaye, Bukaar Ñang doomu Yàlla fi baay, ak Abdou Aziz doomu Cerno Haaruna bu Hayrallah moo njëkk ci Cheikhul Xayri. Gannaaw kooku mbooleem muqaddam bu ñëw ci Cheikhul Xayri foofu nga ma fekk, ndax ba may nekk Boubacar kër yi matuñ 30 kër. 20 avril bi bañ koy def 30 avril la woon, ñu ko doon defee kër Daxaan. Mu amoon fetal boo xam ne, jërëjëf Serigne Ndiaye, mu amoon fetal boo xam ne G3 lañ koy wax, 25 bal lay def. Cheikh benn tànk bu mu dëgg ñu dóor bal, benn tànk bu mu dëgg ñu dóor bal. Te taarix Boubacar mun naa koo nettali bu baax ba léegi. Cheikh lu may ooye mon fils la may ooye, ndax man maay taaw, mu bëgg ma lool. Ñeneen ñi nag ay sëgg lañ leen doon solal. Yéen ñi dem Boubacar xam ngeen ko, mooy perkal. Waaye man rek maa doon sol xumay ni. Moo tax foo ma fekk ci garaam bu su may dox gis nga nii nii rek laay soloo, di boobe nag di doose ak maa jekk ci góor. Duñ guddal ndax li may wax rek samay silu bopp laa yor ci gàmmu, ci lépp nu ma ko sentiree noonu laay waxtaanee. Maa ngi nuyu sama doom Cheikh Khalil. Waaw, gis naa seen sañ-sañ ndax yéen da ngeen a béy quoi, mais amul problème. Mais sang bii weex na trop, xam naa suba moom il faut mu wutaat bu mel nii. Mais madame, xam naa ne sang bii nga ko wutal moom macha allah. Tey maa ngi nuyu sëtu baay yi fi nekk, waa kër Cheikh Serigne Mbaye nga xam ne Serigne Aliou mu ci kaw ak xaaj, waa kër suñu baay Mahmoud mu bokk ak baay ndey ak baay mu Cheikh Ibra, Cheikh Mourtada mi nga xam ne sama doomu mag la Demba. Waaye maa ngi nuyu sama jarbaat Ousmane, maa ngi nuyu doomu Modou Yacine Seydi, di nuyu Chérif Cheikh Tijani, di nuyu ñaari caam yii toog nga xam ne samay xarit lañ. Fàttewuma kenn, ku ma ci fàtte ci ñi ma àndal rek na ma ko jéggal. Waaye maa ngi wax ne sama doom ji nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Biteye, mention spéciale ci yow, ñëpp xam nañ ko, jaruñu ko wax. Doom ju bëgg maamam muy Mawlana Cheikh Ibrahima ak waxtaanam nu mu bëree, wax dëgg Yàlla. Waaye Seydi doon nga sa baay, looloo am solo ci yar, ci teggin, ci melo bu rafet, ci xam-xam. Ndax yow yaa xaalloo sang tey mu wax de ci wax ju rafet ji. Waaye xam naa fii mu toog tamit am na ku ko manqué, muy al imam al akbar. Xam naa ne manqué na ko tey fii mu toogee nii, wax dëgg Yàlla, te yëg na ko ci boppam. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu doomu Cheikh Moustapha Guèye nga xam ni waxoon naa leen taalibe yi profitoo leen ci moom balaa moo dem, ndax boobaa dinañ ko soxla. Waaye nag alhamdulilah doomam mu fi, te wax nañ ne doom mooy mbootam baayam. Waaye nag doomu ki nga xam ne mooy Jim Njaay mi nga xam ne bu kay moom bàyyi na fi lu ko doon, ndax doom ji ku ko gis nga xam ne day toog 2 heures de temps di waxtaan ci Yàlla, di wax ci Yàlla, di wax ci lépp, di wax ci xam-xam. Wax dëgg Yàlla, lii lay doom di jëriñ. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Maa ngi gërëm ñaan encore une fois, di la wax ne sang ñu ngi gërëm, ñu ngi sant. Man li ma la mën a wax fii, li ma gis ci ñii, xoola rek niñ toll, ñëpp ay xale lañ yoo xam ne ku ci jóg tukkal àddina, ku ci jóg tukkal àddina. Fii ak maa ngi koy gis, te xam naa ne ñu ngi yar yeneen xale, ñu ngi def. Sama xol mu ngi gën a yokk ci yow, ndax man bàyyi rek laa bëgg. Wax naa ci benn vidéo ne la su ma la mënoon a tunqam dama lay tunqam, ndax tool bi ñun ñoo ko moom. Suñ gisee koo xam ne daf ñuy bayal tool bi, yow nga tëdd muy dox, mais da nga ko war a gën a jàppale ndax mu gën a jëm ci kanam. Man loolu laa gëm. Keneen nag ku gëm leneen, loolu affaire am la, waaye man loolu laa gëm, man MC Niass. Kon maa ngi lay gërëm encore une fois, maa ngi lay ñaanal Yàlla encore une fois, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def yaa rabbi. Am na lu nekkoon si sama xel mi ba dafaal, gis naa la, macha Allah, bu Italie. Waaye maa ngi wax ne maa ngi gërëm Ibrahima mii Abdoulaye Gueye. Kon maa ngi la koy waxaat ndax ñooy bokk di lekk pour man mu gis ma ndax mbëggeelu Cheikh Ibrahim, waaye rawatina ndax yow li nga bëgg gi ma la bëgg ak li ñuy ànd ak nekk moo tax mu jóg def teraanga joo xam ne teraanga ju rëy la. Maa ngi la koy séddale parce que man damay wax ne 2 dërëm su ma ko gisee ci nit mu jox ma ko, parce que du ma nit kuy dem di laaji at yi. Moo tax suñ ma joxee 1000 francs wala 500 dafay rëy ci man, alal la ci man, parce que yéen da ngeen a xamul xaalis nu muy mel ci doomu aadama. Sëñ bi wax na ko léegi, nee na pour nga joxe ko rek da ngay xam ne kooku borom xol bu yaatu la. Lu tax sax nga mën a joxe xaalis te xaalis dafa jafee joxe, ñu koy liggéey ñoo ko xam. Gis nga Amérique gii tey soo demoon $1 dañ koy jël, dañ koy calculer, xaalis dañ koy calculer. Koo gis mu jox la xaalis bi xamal ne kooko borom xol bu yaatu. Kon maa ngi gërëm, maa ngi sant, maa ngi lay ñaanal Yàlla Ibrahima, maa ngi lay ñaanal ñëpp Yàlla, di gërëm soxna yi, di leen ñaanal Yàlla ngeen am doom yu barke, doom yoo xam ne ñuy xool ci àddina la. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def yaa rabbi. Encore une fois ñaa taalibe Cheikh Ibrahim, gis nañ li ngay def ci kër Cheikh Ibrahim ne saa su nekk yaa ngi xaal di yëkkati di def loolu yëpp, Cheikh Ibrahim mu ngi la koy delloo, ndax ku ko xidmaal rek jox ko rek doo ko ñàkk mukk. Yàlla na la ko Yàlla jox ci zaahir ak ci baatin. Xam naa ko bu baax, bokk naa ci ñi nga xam ne xam nañ ko bu yàgg laata muy ñëw fii. Kon bëgg baayam dëgg la ci moom, ndax fu mu dem tamit mu ngi wane abnaayi cheikh yi ak awlaadi cheikh yi, yooyu yëpp daf koy wane. Kon nag ñaa jërëjëf, maa ngi wax encore une fois di la wax ne sang Njaay, merci beaucoup. Mais gars yi, su fekkee sañ bi rafet na ngeen wax ma ñu gën a. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Niass, sañse bi rafet na. Man am naa nafsatu sudurin, danaa leen ko jox ci kanam, hadiya lay doon, mais damay jox sang nag mu laaj hadiya bàyyi, ndax moom bu ko laajee mooy gën a rëcc ci man. Waaye nag Cheikh Boubacar a koy jox cadeau, Cheikh Boubacar a koy jox jaayisa bu rëy. Cheikh Boubacar moo defar lii indil ko sang. Daf maa woo léegi ne ma Ibrahima bi tey laa budda an tulqi kalimatan walaw qasira. Ma ne ko dooga naa, waaye nañ laaj rek na laaj àddee ji moom ba pare. Macha Allah, jazakallahu xayran. Ñas, jërëjëf Ñas, jërëjëf Ñas, jërëjëf Ñas. Léegi sangal ñu jox micro bi mu laaj addiya ji, su paree man am naa nafsatu.